Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di dellusiwaat ci jataay bi nga xam ne bu ñu xalaatoon la ngir jagleel ko ñiy seetaan alazhartouba.com, nga xam ne liñ ci jublu rek mooy seet koo xam ne am na fu mu jaar, foo xam ne ña koy déglu dana leen amal njariñ jaar ba nga xam ne rawatina xale yi nga xam ne dañuy doog a jug, ñu xam kooku fa mu jaar moom ba àgg fa mu àgg. Loola dana tax ñoom itam ñu gën a soññ, gën a jaar ci yoonu kooku jaar ngir am la kooku am. Ndax loolu alxuraan bu ñuy demee dañu gis yonent yu bari yoo xam ne Yàlla daf leen di lim, bu ko defee di ko limal yonent bi ngir bëgg mu roy ca ñoom, def leen royukaay, jaar fañ jaaroon. Loolu moo tax ñu tudde ko Fi ma jaar. Ñu jagleel ko nag li ci ëpp doomi kilifa yi ak doomi soxna yi rek, ni ma ko waxee, ngir jublu rek génération yi ñëw mu doon ay leçon ci ñoom. Tey nag ñu ngi dalal sëriñ Mamor Kébé mu soxna Waalo Mbàkke mu sëriñ Saalihu ak sëriñ Mor Kébé bu Kébémer. Sëriñ Mamor di ko xam ne yaakaar naa ñu bari xam nañ ko ci ay yëngoom ci wàllu entreprise, ci wàllu diine ji ak ci yeneen wàll yu bare bare yoo xam ne danañ ko ciy gis, rawatina bi di Touba, sànc yu bare bare yoo xam ne ci loxoom la sottee, te booleeg nag mu nekk doomi soxna, xam li mu war a xam lépp. Loolu di lu am solo loo xam ne day doon ab bind bu rëy ci xale yi su nettalee fi mu jaar ba mën a boole àdduna ak diine, diine wa dunya, ma ahsana diine wa dunya isajtama. Kon sëñ Mamor, pour bañ a guddal, dañ lay laaj ci tàmbali bi ni nga xam ne ni lañ koy baaxoo def, buñ doon wax kan mooy sëñ Mamor, foo ganee àdduna, maanaam ban jamono nga xam ne maanaam ci nga ganee àdduna ak fan nga ganee àdduna, ñu tàmbalee ci, bu ko defee doog a jàll ci yeneen laaj yi ci des.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi suñ xarit, ñu ngi lay sant ci laaj bi. Ñu ngi lay sant ci laaj bi tey jéem a di tontu ci noonu comme ni nga waxee noonu, di tamit rafet tamit émission bi ni nga ko defee nii, ndax jaar-jaar kenn ku ne wax bu keneen dina ko ku ne ñi ci ñi góorgóorlu, ñi ñenn ñi mën nañ cee gën a xoolee, gën a yokk seen njàmbaar, ñeneen tamit nga xam ne tamit ñu ngi ci yoon wa. Man ci maa ngi gane àdduna fi ñuy wax sama dëkk Kébémer. Fa laa gane àdduna, mujj fa la nekkoon tamit. Ci leen toxoo ñag ñëw Ndakaaru. Ginnaaw ba ci dama yóbbu Njaareem nag.
Ban at nga gane àdduna?
Ci fin 80, 67. Ci fin 67 yi.
Décembre 1967.
Novembre.
Novembre.
Waaw, novembre 67. Ci laa gane àdduna. Nekkoon yaroon nag ci daanaka ci ëpp ci kër sëñ Saaliw.
Waaw, danañ ci ñëw sax léegi, waaye léegi bi nga xamee ne nga nekk àdduna, xam nga léegi bi nga demee ba toll ci war a jàng, dañ la yóbbu nga jàngi alxuraan yi. Léegi fan nga jànge alxuraan?
Alxuraan moom maa ngi ko tàmbale woon ci njàngum comme njàngum gone gu léegi ci Njaareem, ci Touba. Ci diggante sëñ Aliou Diop ak kër sëñ Thierno Cissé. Waaye nag bi ñuy matee yóbbu nag, si lañ sëñ bi joxoon nag seen waajur, sëñ Mor Kébé. Fekk na moom amoon na ay mag ñun jiitu woon, ñu joxe woon Njaareem. Gannaaw bi ñëwee njëbal sëñ bi nag, sëñ bi ne ko nag ndegam amoon na ñu nekk sa mag ñu nekkoon Njaareem, naan dem fekk ñooñee ci Njaareem, te Njaareem dem fu ma tàmmoon la. Daan yóbbu ay nit, ndegam am ñu fa nekkoon, naan dem fekk ñooñee. Yam ci la ñu doog a yóbbu Njaareem nag.
Waaw, dégg naa doomam yëpp daf leen a joxoon sëñ bi.
Waaw, ñëpp sëñ moo sëñ bi leen joxoon.
Waaw, léegi yow Njaareem bi nga fa nekkee, fi nga jànge alxuraan ba mokkal, léegi nu ngeen fa doon dunde Ci wàllu méttiwaayu daara ak ña ngeen fa nekkaloon ak yooyu daal, ndax mën nga cee nettali dara?
Waaw, comme gone ak daara rek, daara moom njaare moom safar na, ndax moom day daara joo xam ne daara bopp sa bopp bokkut ak daara tarbiya. Am di am ku leen di yilif. Fii nag moom bu la joxee sëñ daara bi moom jàng rek la am ci yow. Sëñ Mor mi nga xam ne moom nan moo ñu jëbbaloon, nit ñi bari woon nañ ba amul jot ku ne mu nemmeeku la. Léegi comme la boole loon rek muy Laat Siise, jàng la am ci yow leneen da mu ko nag amoon nag lu xaw a métti nag, nappante geeg dóorante geeg dàqante noonu fexe ba noo ci kii.
Ngeen daan yalwaane?
Waaw, danaan yalwaan, ñun dañ daan jógee ci kër gu mag noonu. Ku danaan aye tamit àgg ca kaw, waaye danaan yenn saa ñu rëcc dem ba ca marché Ocass. Wut fa dugg doxantu fa, ndax daana neex, daana kii lool.
Dégg naa wàllu football gi it mënoon ngeen ko lool booba.
Waaw, moom it.
Ak ñoom sëñ Jili Kebe ñooñu.
Loolu daan aaye loolu la.
Waaw.
Waaye kenn mu ñu te saa bu wàccee rek. Loolu sax taxaw na ñu xaw a jàmbaar ci njàng mi, ndax day gaaw ngir mën a dem ci bal ba rek.
Mënoon ngeen ko lool.
Moom it daanaka ab ailier daan doon ñax ailier. Ailier droite.
Waaw, moom nga doon kii boobu.
Moom daan.
Waaw, loolu lépp xam nga da ciy baax na ndax.
Ailier droite daal.
Waaw kii, waaw, léegi sëñ Mor Mbaye Cissé itam dégg naa fonkoon na la lool, ndax dégg naa moom wàllu mbind nii da ko bëggoon daal mbind, te dégg naa da ngaa mënoon a bind itam.
Waaw, ndeysaan, moom sëñ Mor moom ndeysaan mujj gi maa ngi fàttaliku bi ñu bindee kaamil bu njëkk bi, da nga koy yóbbu ànd ak sëñ Nooru Silla. Sëñ Nooru moo daan jàngal, jox ko sëñ Moustapha. Keroog guddi googu sax moom fekk na, waaye bi ñëwaatee daa woo soxna Waal ne ko nag kii moom digal naa la nga xottel bassin. Bassin maa ko digal su ma xottel bassin bu marron bu rafet. Ma sol ko. Ginnaaw bi ci mujj gi nag jël na ma boole ma ci ñi koy bindal. Waaw, ba tàmm ma jox ay xasaayid yi may bind ba yàggul nag dama ko tàmbali, yaakaar naa ñaar laa ci def xam ma. Sëñ bi yónnee wooluñu ci lañ yóbbu got. Waaye moom nag ci gis naa fonkoon nañu fonk goo xam ne man ni sama wàll bopp mas naa ñëw benn bés di ko seet si, muy ñëwee dugg ni tël wax jooju ba léegi damaa jàpp sax. Damaa ñëw fekk muy topp. May jub bunt bi mu ne bu ese de, bu ese de dëppal. Mu fekk si yër naa mooy mu ma ah yow la jàll si, yow yàlla daa ruus. Daal jàll si. Wax jooju ba léegi xaw ma lu mu doon. Waaye dama yow yàlla daa ruus, jàll si. Wax jooju nag ba léegi maa ngi koy wax na ma waaw. Ginnaaw bi tamit suñ kaamil bi àgg tamit, maag soxna bu Cissé mii ci la boole woon daan suñ ñaari kaamil yi ñu àggandoo. Moom moo ne dama daan leen seexale. Daan ñu woo lu jafe, kaamil bi yóbbu naa ko lu yàgg te joxuma dara. Mu jékki-jékki nag woo ma maag soxna bu Cissé, ñëw ne yéen ñaar laa boole seexale. Daal di yëkkati 40 000. Boobu yàgg na jamono joo xam ne yàgg na, mu yëkkati 40 000 jox ma, jox soxna bu 40 000. Daan ne di ngeen ba bëgg ngeen ànd. Ci boobu nag at moom nag ci leen doog a seen sëriñ bii Nourou Sylla, ci lañ ko doon doog a jox at moom Ami Cissé at moom waaw. Boobee maa ngi moom nag ci la xale xam ci laa ko fàtt naa ci loo xam ne dama ne ko soxna bu nag da nga am Nourou mën a jàngal, na nga ko jox ci sëñ Mor jox dara. Ku ne yëkkati ñaari junni jox ko. Keroog bu fekkee Nourou ci ca kër sëñ May Longor, sëñ Moustapha May Longor mi nuyu ko, fekk muy doog indi Ami Cissé ci kër gi. Ma yëkkati 10 000 jox ko. Nourou daa mel ne ku yëfi di ko bett. Daa ñu tàngalal meew ci saasa, ci laa gis sëñ Jaara buy tàngalal ab doggam. Waaye ginnaaw bi nee na ma foog ko jële woon, ndax ku ne doog a jox soxna su toll noonu ci màggal nga ñëw indi ko loolu. Gis naa ni tamit booba tamit.
Léegi laa koy nettali sax boobu, ma xam nga man nekkoon naa ko. Bi ma fay 85.
Waaw, ñoo fa nekkoon na.
Waaye xam nga moom boobu maag suñu ngelaw si Mati boobu bind nañ, mokkal nañ bind ñetti kaamil. Waaye sëñ bi nañu léegi seen mbind mi dafa ñaaw, da ngeen dem jàngiwaat bind njaari. Daal nañu foofu day barab barkeel. Njaboot yëpp jaar na ci ñu dem barkeelu ko te bind fay kaamil. Maa ngi koy nettali sëñ Noor léegi, xam nga boobu xaw na ñoom. Waaye boobu it dañ daan xaw a biddanti boobu nelaw yi.
Man waaw yéen.
Lañ daan yeewu léeg-léeg, waaye sëñ Noor bu ñu bëggee yee ci yow la ko.
Man de ñu ne ma dama say xam boobu moom nopp na ma, moom yërëf na ma.
Waaw, daa mel ni yow la gënoon a kii boobu.
Dama sa gars yi yee leen di soññ ma, ndax boobu ñi dafa ñëwee mag te woon booba moom daanaka Nuuru mooy sama yàlla daanaka rek, ndax boobu moom daanaka lu wax rek mooy wax ja.
Waaw. Léegi yow kon Njaareem xam naa dafa nga fa kon boo demee 8 at wala yooyu.
Waaw, fa la nekk nag.
85 ngeen fa jóge.
Waaw, 85, waaw, 85 la fa jógee.
Léegi nag ci ngeen ñëwaat nag dellusiwaat ci sëñ bi Touba. Léegi bi ngeen ñëwee fu mu leen yóbbuwaat?
Bi ñëwee sëñ bi fa war day fekk booba néegam boobu nekkoon nekk soxna Xadi fa mu nekkoon. Dafay doog a jógee néeg ba nekk fa. Ci lañu bu nekkoon ñun ak ñenn ñi ñu ñëwoon kon jili ñang mi jàngale tey ji ci parcelle ak Cheikh Fall mu doom si mu Aminata Fall. Am na ñenn ñu ñëwoon booba ak Cheikh Ñang. Ñu boole ci benn néeg bu nekk foofu ñu nekk fa nag ku soxna Xadi ba. Ci noonu doon nekk. Muy jël ñenn ñenn di yóbbu nag, ñenn ñi yóbbu ñi nookaa ñi yóbbu ñi ba ma xëy rek benn bés rek ab suturaak daayira bu jógoon Thiès di siyaara si. Ma jékki-jékki sëñ bi boole ma ak ñoom ni ma demal ci Thiès. Ci laa ñëwee, waaw, ci laa ñëwee sëñ Sall Touré. Sëñ Sall Touré dem daan ne waajal yóbbu ma got. Ci laa doog a dem got nag. Dem fa ku war a jàng xam-xam ak ku war a jàngale tamit.
Wala jàng. Waaw. Boobu sëñ Abib Diop moo leen jàngal.
Sëñ Abib moo ñu jàngal.
Defe naa am na lu leen sëñ bi dénkoon sax, defe naa bi ngeen di dem.
Waaw.
Ci sëñ Abib Diop boobu lu mu leen ci wax lu mel noonu.
Waaw, sëñ Abib Diop.
Sëñ Modou Lamine Diop Dagana lu mu la waxoon.
Waaw, am na bis ma jógee boobu sax bu ñu jàngee ba noppale atum ñaareel mu daa ñëw. Dikki ñëw bay demaat. Sëñ bi ni ma fekk ma ñëw di donc laaj ay téere. Mu ne ma soo fa laajoon leneen tamit de ñu jox la ko, waaye ñu xam ne kon la la yóbbu la la nekk ñoru la. Waaye ndegam yaa ngi demaat laaj téere, kon xam na ne kon la la nekk ñor na la. Daan digal naa nag nga topp sëñ Abib Diop moomu te topp ko te sàkku ngërëmam te jàppe ko ne mu ni Moustapha. Ndax sëñ bi da ko ne woon daa bokk ci sëñ mu Lamine Diop da ko def doomam. Ne ma kon bu dee loolu la, bu doon bu ne ndegam na la ko waxoon kon yow sa nijaay la. Baat doomu sax man ci laa ma sa yëgee ak mbokk sax sëñ bi ak ndànga mu ne ma kon sa waram ba léegi Abib Diop moo koy fonk ndax baat doobu man mosuma yëg sëñ bi sax ak mbokk ak noonu, waaye mu ne ma bu dee noonu mu ne kon jàpp ne kon Moustapha ni ma kon de sa nijaay la, ndax sëñ bi da ne koon def naa ni doom. Kon jàpp ne kon jàpp ko ne sa mooy sa nijaay. Te toppi ndigalam. Wax jooju nag la muy kii man dama cee yéege loo xam man mosuma ko yëg man. Man ab sëñ daara laa daan gis rek boo xam ne da lay sëñ bi moom mu wax ne ak mbokk naa yow nag fa laa dégg doog a dégg wax jooju. Moom muy wax ju ba neex na nga xam ne.
Mais naa ñu naan bi moom sëñ Abib moom du ko sëñ bi jox si bàyyam sëñ Modou Lamine jox sëñ bi. Daf ko ne boo demee bu la sàmm la ne sàmm la njëkk.
Waaw.
Bu la sàmmloo na nga sàmm. Bu la bayloo na nga bay. Bu la nelawloo na nga nelaw. Waaw, loolu dafa daan nettali lu bare. Daa wax sax naan léegi da nga gis ñoo xam ne ñu ci indi seen doom mel ni njàng mi leen di itteel lool, mel ni njàng rek a fi nekk. Nga xam ne sax ñooñu léeg-léeg sax du doon ñoo xam ne ñu baaxoo jàng lañ, waaye day mel ñu baaxoo di jàng sax day mel ni ñooy gën a bëgg nekk njàng doom di jàng. Te moom si Modou Lamine moom nga xam ne mu doonoon doomu soxna. Waaye bi ñuy jox sëñ bi loolu la ko wax.
Waaw de naka bu la tëdd njëkk sax naka bu la tëddloo na nga tëdd. Bu la tëddloo bu la sàmm la sàmm, bu la bay la bay la, bu la jàngaloo jàng jàng la mujjee. Ne kon
Léegi foofu yow ñaata at nga fa def?
Waaw, foofu maa ngi fa ñëw diggante 2005 ca mujj ga, 85 ca mujj ga, ba yaakaar naa ba 94. 94 ci laa nekkoon ñuy jàng foofu tamit méthode bi ñu doon liggéeyee foofu mooy sëñ daara foofu da nga ko fexoon ba ci tàmbali bi amoon na ay sëñ daara ñuy jàngale ak ay jëwriñ. Waaye bi sëñ bi wootee wooteem boobu xale yi ci leen mujj nag def léegi nag ki jàngale moo doon jëwriñ ji. Xam ne amatul léegi ñëpp ña fa nekk ñëpp amatul léegi nit koo xam ne day liggéey. Ki nekk jëwriñ mooy nekk ki nekk sa néeg bu ne da nga mujj sapp fukki néeg ak ñaar la, ñu fukki sëñ daara ak ñaar.
Waaw, da ngeen naan bàyyi lépp boobu.
Waaw, booba da ngay bay ba noppi say waaw yor say gone tamit boo xëyee gone yi bi sëñ bi wootee yoon woo ba nit ñi ñëw bu ma saan doo yeewu njël dox, da ngay yeewu njël taal sa làmp ndax jonkane day feeñ si néeg bi. Bu xëyee bala ngaa mën a jàngale di nga fi xëy nekk bi ba 9h30 nga doog a mën a toog sa néeg. Ndax xale yi ñi ñëw ñëpp amuñu 5 ans, ñi 5 ans 6 ans lañ am, ñu war leen a jàng. Xam ne sëñ bi raxoon na ci ay xale ndaw ñoo xam ñoo la jàppale ci jàpp, waaye daanaka ñi ëppoon ñëpp ay xale ndaw lan am ñu yaay.
Loolu li koy firndeel mooy 96 defe naa bi suñu Mor Kébé at mi fi jógee. Ànd nañ jaar Tiwaawan. Muy jënd cuuraay. Boobu cuuraay li boobu xale yi ñu def ci néeg bi. Moo taxoon nga di ko boobu. Waaw, Kon loolu li muy wane rek ñu wax te da ngeen daan bay itam di dem ci tool. Waaw, loolu kon li muy tekki rek mooy sëñ bi moom ñuy jaarale njaboot gi ñu koy jox, ci lay jaarale ak njabootu boppam. Loolu it am na solo lool ndax day tax ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi nekk di njaboot goo xam ne ñeneen la leen di jur, dañ gën a xam, maanaam dañ gën a jàjju, gën a góorgóorlu te xam ne ginnaaw moom li njiit njabootam la ci jiital, kon ñi ci des yëpp noonu la war a def.
Waaw, ndax loolu li nga wax ni sax li ci nekk mooy ba muy am néeg ba mu jàkkaarloo loolu booba sëñ Jili Saar yi moo fa nekkoon, te waaye mooy noonu la nekkoon moom daanaka ku naan Abib Diop, Abib Bousso moo xawoon a sës ci moom di ko jàppale ci gone, waaye boobu daanaka booba gone la léegi sax mag waaye boobu tamit daanaka tanewul booba ñi gone ya fa nekkoon.
Lu am solo la.
Waaw.
Waaw, moom loolu lu am solo la. Léegi nag yow bi nga jógee got nga ñëw nga dellusiwaat Touba.
Waaw, ci fin 94 ci laa jékki-jékki rek boobu jekk man nag xaw li naan sax daara da ngay nekk ci la war a nekk rek. Man bi ma jàngee ba àggal ndaka sëñ Abibu wax na ko sëñ bi ne ko Maamoor àggal na. Waaw, man xaw ma woon sax ne man am na leçon am na nanga, damaa xëy rek si ndongo Dramé ñëw fi ne wuy sëñ bi. Ma jékki-jékki ñëw wuy sëñ bi ak say bagage. Bi ma ñëwee Touba am fi ñaar ay fan, ñu jékki-jékki rek mun ma jëlee say bagage ñu àndaat, ma ñëw njàppandal, mu ne daa bëgg nga yor daara ji, yor liggéey bi njàng. Xam ne ci laa doo xam ne man xaw ma woon sax ne suñu bu àggalee njàng tamit fii leen jëmaat. Dañoo yóbboon ñu jàng rek ngir Yàlla di jàng, Yàlla defal ñu am fartu ci yëf yi. Ba mu jeexee tamit dañoo toog di jàngale. Ñu xëy rek yóbbu ñu Touba, ñu xëy sëñ bi andi ma njàppandal ni ma daa bëgg nga yor njàngum xam-xam mi ak njàngum alxuraan ji ak liggéey bi nga yor ko. Ci laa dikkee njàppandal yorondoor noonu. Fekk naa fay nit nag, waaye Yàlla tafeex nan ba ku naan si atta moo yoroon kër ga, waaye wàllu njàng ma maa ko yoroon, xam-xam ma ak njàngum alxuraan ma. La fa nekk lépp tamit maa yoroon tamit tool ya, mbay ma maa jiitu woon, ma naan séddale ay daara ji, maa daan tas jëwriñ ñi, maa daan tas jëwriñ ak dindi. Bu dee wàll nag li ñëw ci kër ga lay dugg ak séddale ya fa nekk ak li naan séddale yëf ya, Cheikh Atta moo ko yoroon. Waaye wàllu njàng ma ak wàllu liggéey ba moom ma la fa nekk lépp maa ko yoroon. Maa ko yoroon.
Waaw, loolu moom suñ bi demee ne méthode la boo xam ne sax moom wax na ne noonu la bëgg daara yëpp di ko doxal. Sama nee na bëgg ku jiite diine rek mooy jiite lépp rek. Loolu moom kon foofu yàgg nga fa lool lool lool.
Waaw, ndax fa laa nekk ba 2000, ba diggante 94 ba 2000, 2001. Ndax man 2001 ci laa fay jógee ko ci lee bisu Kazu Rajab laa fa yeewee ko Kazu Rajab doon cee teg ba ci Tabaski ga ci laa tukki doo ko tukki.
Foofu tamit moom metti woon na booba njàpp na.
Waaw, njàpp ndal moom metti na lool, ndax moom it daanaka sama ñëw njàpp ndal daanaka mook sama demu daara ci njaareem laa xaw
Waaw, jàppandi loolu
a yemale. Ndax day fekkoon got di daara joo xam ne daara ju ubbeeku la, amoon ay meññeet, amoon nangam, mais njàpp ndal nag di daara joo xam ne moom daa xaw a sayale, daa xaw dara dëkk fa woon. Léegi nag la nga tàmmoon got mujj got la nga tàmmoon amul lenn ci njàppandal. Xam daan njàppandal tamit booba moo gën a jege, waaye moo gën daan ëpp lu muy manqué. Yenn saa di nga toog ba kër gi du am dara daanaka. Daanaka lu dul cere kese rek bu ko ak laax doo fi am.
Boobu yàgg suñu jilee yéen a fa nekk ak suñu talaa mu sëñ.
Waaw, ñoom ci mujj gi dañ fa ñëw, ndax man ma jógee got man maa fa nekkoon. Maa fa nekk ba ay 99. Sëñ jiiri ak sëñ Talla dañoo dem njàppandal. Ndoka am fa tuuti doog a dikkaat fekk ma njàppandal. Mais man bi may ñëw njàppandal wax dong fa nekkoon. Xam naa fa tollu daal daanaka daa tolloog 5 at yoo xam man dong maa fa nekk.
Wàllum njàngale mi itam moom yow jàngoon nga lépp, defe naa yow jàngoon nga ba nga jóge got. Jàng say xalil yëpp, def naa def say xalil sax da nga ko daan mokkal.
Waaw.
Waaw, yëpp njàng mu métti mu loolu la jàng
Ñu bari maanaam sama njàng ñu bari sax dañoo jaar ci ñu bari tëral ñu bari, man nag Yàlla damaa tawfeexal ci benn nit laa jàng, monsieur Abi Diop. Ci biir njàng tamit ku bëggoon nag mu taalaax laa àggal naa ci sax su ma saana ñëw sax ñu abi bi nga sax bu saana ñëw jógee Thiès di ñëw, ma ne cëpp day yónnee ni neel Mamor mu alma téere. Su ma ne cëpp rek mu ne yónnee ni Mamor mu alma téere, ndax su ma génnee Daanaka sama wut yëpp mooy li ma yokkaat li ma nekkoon rek ci laa nekkoon man. Sama yitte ci menn mbir laa koy sotti. Saa bu ne ci dama daan def. Jàngoon naa fa tamit la fa war a lan war a jàng lépp. Di naan tamit ba ma ci mujj gi ba jeexalee ba jeexal sa Seex Xalil ci laa tamit jàngat li naan làkk tubaab. Sama bopp ci ay maajim, ay téere, ci téere kii lo kii bi kenn te musuma tëralal, maa daan tëral sama bopp, maa daan tëral sama bopp ak ci dictionnaire yi.
Anglais foofu nga ko
Foofu waaw, got tamit laa jàng anglais ba dégg ko, ndax ci arab laa jànge français. Ma déggee français ci arab ci laa am téere boo xam ne day jàngale anglais ci arab ci français ci laa ko jàngate. May jógee got tamit am na ay gone yoo xam ne dem nañ ba war a mokkal. Ndax jàng nañ fa nit ban àgg ci war a mokkal, xam naa ñu ngi tàmbali beqi. Sëñ bi jël leen fa yóbbu leen xel kom. Xam daanaka man foofa ba nekk got amuñu bind kaamil ci sama loxo. Waaye nag mën naa ne ñë bind kaamil set ñëpp ci ñun lañ jóge. Ñoo leen mokk, ñoo leen jàngal. Ndax danoo dem ba war a toll ci bind kaamil, ñu yóbbu leen. Ndax boo xoolee ay
Maa ngi koy fàttali. Waaw. Ñu groupe boobu ñu Ñu toxu ñu dem leen
Waaw. Aywa. Boobu daanaka ñëpp ñoo leen jàngal moo war a bind kaamil. Si waaw kay, Cheikh Xaadim Fall, ñu bari bari. Boo xoolee mën naa ne ma ñëwee tamit njàpp ndal tamit ci noonu laa continué waat. Bari ñu bari ñoo xam ni maa leen mokkalal, maa leen ci sa maa leen bind.
Xam nga dinañ ñëw ci entreprise bi léegi sax, waaye ñu bari bu ñu gisee sëñ Mamoor mi dañ naa wax ndax sëñ Mamoor jàng na. Am na xale bu ma ko doon wax fan yi, xale yi ne foofu, maa ne ko sëñ Mamoor ni mënoon yërëm, ma ko sëñ Mamoor jàng na bu baax. Ma ne ko sëñ Mamoor bi ñuy toll ci liir maa ngi yow boo Talla Mbay moom radiyallahu anhu, xam nga dañ daan def boobu def na yaa ngi jàpp dal.
Waaw.
Bu ñu ñëwee mu abal ñu ay téere, léeg-léeg juróom-ñaari téere la la jox, jox la dara boo xam ne ci nga koy delloosi, waaye moom téere yi ñu ko jox da koy tàmbale ci bopp bi yër ko ba mu jeex. Maa ngi fàttaliku téere boo xam ne buñ fa demee woon di ko àbb ay téere yoo xam ne naa kenn ku ne dara wax yi nga wax yi nga bëgg. Yow Abo Zahra nga ko wax foofu. Abo Zuhra. Xam nga téere boobu fi ne pour ñu bari fi ne xamuñu usul la. Kooku dafa def usul ci al aimatul arbax yëpp. Léegi mu ne ko Abo Zahra, Abo Zuhra la bëgg nga abal ma ko. Nee na moom kii mu ne ko Abo Zuhra kenn du ko wax. Abo Zahra la ñuy wax. Léegi nag ca la tàmbali nag xaritoo ñun di ñu abal ba téere yu bare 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 boobu. Ci lañ ko yëre. Waaye yow dama ci seetlu boobu ni nga daan yëre, maanaam yër boobu man ku ko fi daan def ci gis ko fi def. Bu ko defee nag boo gisee ci entreprise bi kër kër da ngay defe nit ki sa jaar ci, waaye loolu lu mat a xam te lu solo la ci jaar jaaram. Su ko defee nag yow léegi yow bi nga jógee foofu ci njàppandal, mel ni da nga génn tukki. Waaw, léegi loolu itam mën
Waaw. Man tomb sax li nga wax léegi ci Talla Mbaye. Keroog ba année maa fàtte bu ñu dikkee yi wax ak moom. Talla Mbaye tam daa jàpp ñun ñi daanaka xamuñu dara daanaka. Mu ñëw da ngeen bàyyi li ngeen nekk ñu te dem jàngi addis. Ma ne ko yow xanaa xamoon yow li ngay wax man bu loxo maraam bi ngay wax ni mokkal naa ko, mokkal naa genn wàll gi. Mu tam wax ñu tare ko, fekk man booba maa ngi jàng, maa ngi bu loxo maraam ajatil ahkaam. Man mokkal naa boobu maa ngi koy tare. Ba xale yi doon beq ci man, sëñ Sall mi, sëñ Moustapha, bi mu tàmbalee ba beq rek dama ne ko del tari Umdatul Ahkaam. Umdatul Ahkaam dafa daje woon ahkaam yëpp. Ma ne ko mokkal alxuraan da nga war a mokkal Umdatul Ahkaam. Fekk ñun booba ñu ngi mokkal, waaye moom jàpp na ne ñun xamuñu sax addis far. Fekk na loolu lépp ñu ngi ko doon def ci. Bi ñu jógee waaw ci loolu nag nekk jàppandal nag ba ci 2001 ci Kazu Rajab ga. Ci la ni sëñ bi yeewee ko. Wax te fekk na boobu tamit jàngal na nit ba am ñu jeexal xalil, ndax am naa ko naan sëñ Seexuna Jatara. Jàngal na ci mën a nekkoon booba fa jógee jàng na xalil Seexu Xalil. Am na ñeneen ñu fa nekkoon ci daara tamit jàng naan ba àgg jeexal kii bi. Téere bi ñu daan jàng kii bi mu xarar bi. Nag bi ñu dikkee sëñ bi nag wax nañ ci mujj gi ne yor sa bopp bokk na ci jaamu yàlla. Te ak tër bi am na fu mu yem ci leen nag ñaanal nag. Tamit ni war na ni nag ni ñu ngi ko defal ci at weeru Kazu Rajab. Man bi may yeewu nag sama xel yëpp daa nekkoon ci tukki nag, ndax booba bu la yar tamit ci daara ji day fekk nga am jikko yi sëriñ, munoo song yenn yi.
Man da woon damay génn ba am ba dikkaat, waaye sëñ bi waxuma ko ci dara. Ma ñëwee nag maa ngi ko wax ci ma yeewee ci weeru Kazu Rajab ca koor ga, ma ñëw ni ko damay tàggoo ne ko damaa bëgg a tukki. Boobu sax amu passeport. Donc damaa bëgg a tukki, mu ñaanal ma yaa jàpp ne am naa. Ñun demaatee ba ci kanam nag, yaakaar naa ci leen Maam Mor daa ci daa dégg ni Maam Mor kat daa war a tukki, waaye mu ñëwaat ne ko damay ñaanal ma saa ba ma jekkee dem. Mu ne ma sëñ bi mu joxoon na ma ay passeport Ablaye Wade, dama ko delloo woon, waaye kon de naa ko jëlaat. Ca la ko laa dina ma kon boolee Matar Jaxate mu jox la ci benn. Waaye yéenam bi mu amoon ca loola, man fekk na man ne woon naa bu ma amee passeport ba na am visa Amérique pour mën a dem Amérique. Mais yéen a jëm wax ne man na am passeport ba. Yàlla laay waxtaan ba léegi passeport jotuma ca. Ca saasa laa dem ñaani Amérique ñu may ma am visa. Nga xam ne kon yéenam jëm am ci man rek moo continue ci laa génne. Nga xam ne kon bi ma wàccee ak bi ma tukkee matul juróom, matul 4 weer.
Nga xam ne yow bi ngay dem Amérique dégg nga anglais te lépp ci got nga ko jàng ci daara.
Waaw, loolu nag moo waaw may dem moom fekk na dégg naa. Ndax ba ma ne ci am njariñ sax maa ngi doo xam njariñ, ndax ba may dem damaa dem ñaane visa rek ñu may ma visa, ma gën dagg billet, dagg Air France. Dagg Air France moom nit ñi Sénégal yi daan ko jël. Beneen am bu naan jëlaat. Ma ñëw jël Air France, Air France jaarale ma France wàcc ma Amérique. Ma ñëwee Amérique ki may teeru sax ñëwul, ndax da fekk booba sa avion bi daan dem Afrique, temps Afrique moo daan daw. Afrique boobu daa gerew. Ki ma jël si gi ñu daa gerew mu dem, kon du ma ñëw. Ma ne cëpp ci aéroport xaw ma kenn. Xam ni sama wax nga dégg mu amoon ca daara ji moom ma dimbali fa ba ma mën a am. Ka ma fa jël yóbbu ma këram. Man toog fa ba guddi mu doog ma jox ko numéro ba ka ma joroon mu woo ma mu doog a ñëw. Loolu tamit moo ma dimbali tamit ba mu àggee tamit fekk fa sama nijaay ju baax it muy sëñ Lamine Touré. Moo ma dimbali ci dafa ma nekkoon Ca Detroit.
Ci Detroit.
Ba ma bu ñu xëyee, xam nga man damaa bëri fitna. Mu xëyee ñëw toog gis toog ñi xëy toog. Man nag man du ma xëy toog, il faut ñu xëy wuti liggéey. Bu xëyee ànd ak man ñu wër ba nan ban amee.
Moo la jàngal oto yi xanaa.
Waaw, mooy boo ñëwee tamit foofu moom kenn fa mën a dem, mënu faa dem. Ñaar yi moom mooy dimbali ci Detroit yi nga am fa avancé nga permis. Boo ñëwee tamit moo ma jàngal ba ma mën a dawal. Ma doog a dugg nag ci yëf nag xëccante bi.
Loolu moom noo ko dund noonu, ndax booba comme doog a dugg jóge ci daara ji tàmmoo ay ci yooyu jékki-jékki rek dugg ci ay.
Waaw, ndax moom ba ñëwee daara ji moom li ma njëkk a jàngal ci yarab tarbiya mooy himma, day pësteef ak yitte ju kawe. Yitte ju kawe nag ku ko yor daanaka doo échec ci benn mbir. Ba ma ne cëpp New York ci ay tubaab laa nekk ñoo xam ne daanaka nit Ndakaar lan, mais bokkuñu ab yitte. Ñoom dañuy xëy dem nii, ma xëy ba ma toogee toog xam ni fii bokkuñu lu ñuy def. Dama ne woon damay dem fa ma xam. Damay dem Detroit.
Waaw, foofu de mooy dëkku doomu daara.
Waaw, ma ne cëpp tamit damaa sant Yàlla ba ne cëpp keroog sama, ndax bi may ñëwee Amérique maa ngi fàttaliku dama ne cëpp aéroport sama kenn ba doon jànge, damaa génn ci biir JFK di jàng, ci la ma benn nit xamee naka bu ñu gis na may jàng, xamul ku mu doon, may génn bay daje ci moom ci bunt bi lan waaye dugal bi dugal ci biir dafa sedd. Ma ne ah da nga dégg wolof, ci la ma jël yóbbu ma këram, ma toog fa. Muy ab tijaan bu baax ku naan mal fi ndaw. Ba ma demee Detroit nag moom sama kaamil ba ma yoroon sama saag gënatul ba ni ma ñëwaatee. Ndax ñoo fekk ñëpp ay kaang lan tër yi nekk ca kaw. Moo tax téere bu ma indaale woon génnatul ba ma ñëwaatee Sénégal. Ñëwaatul ba ma nekk Sénégal. Ñu nekk fa nag muy liggéey boo xam ne ñu bari foofa am nañ ay liggéey. Ñuy def ba Yàlla man taxaw ba nekk ci liggéey bu ñuy wax lu mel ni ki li ñuy wax xeetu bu ko doon misaal fii ci Sénégal nii. Mooy xeetu mel ni ki presse dooroon lu mel léegi nii fii. Mooy xeetu fa fiy jaay ay gâteau. La woon xam ay gâteau lay fa laa fa daan liggéey. Muy liggéey boobu boo xam ne bu noble la woon, daanaka amul lenn loo xam ne lu fa araamoon la. Te it ma comme bu fekkee wàllu defar ko dafa cee gaawoon nag. Gaaw gaaw ba ñoom mujjoon nañ.
Teel nga ko man lool.
Waaw, moo ko mënoon bon goo xam ne dañu woon bu ki koy liggéey bu fekkee da guddi ga bu ñu tàmbalee 10 heures war naa pare avant balaa 6 heures di war ngaa pare. Man nag dama daan pare sax 4 heures. Ma pare nag tëdd. Ñu mujj ñu may ci dana may loolu man bàyyi ma xam ne samay erreur sama gaaw taxoon na ñu nangul ma ko. Foofu nag daanaka boo fa nekkee doo sonn, ndax moom waxtu julli dina la may nga julli. Moom li ñu soxla woon daal fexeel ba balaa 10 heures nga indi li ñu soxla lépp. Bu jàllee nag moom may naan li ci des.
Ñaata at nga fa am foofu?
Moom 4 at laa fa am, ndax maa fa ñëw 2001 Ci avril, ci février laa fa demoon, 15 février ba ci janvier 2005.
Nga ñibbisi.
Deux mille xam ne cinq 4 at yi mag manqué tuuti weer ci la ñibbisi.
Léegi bi nga ñibbisee nag ci nga créé sa entreprise boobu di Kébé Xéwal.
Waaw, ba may tukki tamit dañu woon ni naan fa maxta doon foo maa yëf di ilaa safa kuy tukki da nga am lu war a dugal ci ab tukki. Ba may tukki mu tukki mu woon ngir am alal, damaa tukki woon ngir am tàmbali. Maqsad bi ma amoon mooy na am kër gu ma nekk. Ba mu réalisé ba réalisé day damay dee ci laa naa daa dellu soit. Ba may ñëw ñu ngi naan dañuy may kayit ak dañuy nanga may leen man sa maqsad bi ma amoon am na. Fa ma delluwaat nag ba xam lan lay defaat. Ma ñëwee nag yi fi tar na, bëggoon naa delluwaat sax, waaye nag naan bëgg naa bëgg mu xaw a tar, ma bëgg a delluwaat mu xaw a jafe. Waaye nag Yàlla ndeke jafe gi moo gën. Ci jafe gi may jóge ko daanu ba far ci 2006 daa créé sama entreprise, tudd ko Kebe Xéwal. Mooy sama bopp muy Kebe ak xéwal mooy muret gi loolu làmmante. Mooy jëlu ci wàllu BTP, tabax ak nangam. Bu fekkoon sama benn rakk bu ci nekkoon, sëñ Abdou Khadre Kebe, naa ma nañ ci ñëw. Moom man xaw ma woon, waaye nag lu nit tamit ci environnement bi nga dund rek ci ngay taasur. Mooy mu ni ma lii baax na, nañ ci nekk. Ma dugg ci ñu laalante. Mooy ci ay jéegoom ndaga moo jiitu woon. Ay jéegoom def ci nga xam ne fekk ci laa ko fekk. Mooy ci laa jaar ba am ci ubbeeku. Ba fi mu toll nii mujj naa lu may defati am, ndax fii moom daanaka royante la, da ngay fekk kenn def dara. Moo tax ma naan la fii Afrique ñun bool bool yi, bu kenn réussir rek mbooloo mën naa réussir. Ndax da ngay gis ni sa morom mi moo def nii, kon nga roy ko. Mais ñëwee fekk naa moom mu jiitu ma ci. Teg ci nangam daal ni lii baax na. Mais lu ne dugg naa ci laal fii, laal fii, laal fii, foo nekk nii mu dem. Waaye boo fa kastaloo benn marché nag, xam ne nag moom moo gën.
Waaw, bokkut ak di tooy daal.
Waaw, boo ko destroy.
Waaw, loolu moom tabarkalla. Kon de xam naa day mel ni daanaka kon mën nañoo.
Ci waaw day waaw, marché yi tamit mu ñëwee léegi nag comme wàllu fexe naa ba it may entreprise BTP damay liggéey, mooy commencement def naa ay ci wàllu fépp naan état di liggéey, am naa fa marché.
Bu ko defee itam waaw.
Bu dee aéroport def naa fa gën a kaw, liggéey naa fa. Bu dee ville Dakar liggéey naa fa. Bu dee AGETIP liggéey naa fa. Bu dee AGEROUTE liggéey naa fa. Bu dee waaw, Touba tamit am na ku naan ku gañe woon assainissement bi, mais du def tali, mu woo ma, ma liggéey ko tali bi.
Tuubaa it def nga fi ay tali defe naa.
Marché bi waroon naa jege 300 millions, te fexe naan ba liggéey ko ci lu néew weer. Ba màgg jege si nañu nañ ko liggéey, waaye sunu déterminé ak ña ngay jaxasoo fexe naan ba liggéey ko. Kon nit ku nekk tamit li may xamle mooy nit ku nekk bu amee yitte te gëm ko, man ngaa dem a dem ba jël am mbooloo topp sa ginnaaw. Ndax fi mu toll nii ñun toobuñ ba nga école, waaye lu mu néew néew am na ñetti ingénieur ñoo xam dem nañ ba jàng te ku ne ñu ngi sa roon nga leen liggéey di leen fayloo, jël leen ñu lay xëyal. Loolu bokkut ak nag ñi nga xam ne nag moom dañuy liggéey boo xam ne da leen jël te bokkut ak indirect, mooy ñi nga xam ne maçon yeeg ñi ngay liggéey yoog ak ñi ngay jëlaat. Mais ñoo xam ne jàng nañ ba am diplôme nga jël leen ñu toog di liggéey, am nga ci ñett ñoo xam ni ñaar ñi ña nga bureau ba, ki ñeneen ñi ngi ci terrain bi. Loolu tamit xam ne rek lu baax la, lu baax ñoo ko yeyoo. Loolu mooy ki yitte ju kawe. Parce que yitte kawe moom ñàkk a jàng ay nanga amul, waaye fexeel ba xam li nga bëgg te nekk ca mooy on xaraxat baaba wala wala.
Loolu la ñu wax.
Waaw.
Waaw, dégg naa suñ Mor bi mu leen joxee sëñ bi yéen ñëpp ñooñu bari dañ ko ci xawoon a kii sax naan moom day sànq doomam ji nangam nangam.
Waaw, comme waaw, loolu mooy sëñ Mor Tall moom Kébémer la lañ dëkkoon. Suñu mbokk yëpp nag ñoom la xamoon daanaka yóbbu seen doom école. Sëñ Mor nag moom daa mel daa xëy rek mel ni moom soppeekuwaat, jàng alxuraan ak xasaayid rek, daal di jël yëppam jébbal sëñ bi. Bu waxee loolu nag nit ku ne la nga xam la nga xam mbokkam yi ne ko nag sa doom yi nga yóbbu daara ji dañuy tardé, ndagam ñii nga école ñii nga nangam, war ngaa yóbbu sa ñeneen école. Mu ne man lii laa gis te lii seen njëriñ la. Waaye nag gis naa tamit nag loolu mu def tamit amul kenn koo xam ne nekkoon nga ca daara ja te tey doo chef d'entreprise. Kenn ku ne ci ñoom tey jii da ngaa jiite mbooloo. Kenn amul kenn koo xam ne am ni yor la, kenn ku xam ne da ngaa topp sa rakk sax amul sa mag sax, muy rakk ji ak mag ji, kenn ku ne macha allah da ngaa yor sa yëf bopp. Loolu nag mooy gisin woowu tamit gisin wu dëgg la.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu nag.
Waaw, daa mag mu ne liggéeyal Sëñ Tuubaa réccu ko. Nee na gis nañu bari waaye mosu koo gis. Moo tax kon lii lu am solo la ndax yitte jooju nga wax noonu daf koy def ci nit muy jaar ci daara ak tàggat yooyu ñu lay tàggat, ak surtout Sëñ Saaliw mi daan yare nga xam ne daf lay def noo xam ne daanaka du la toppal sa bakkan, du la def Noo xam ne daal boo ci jugee da nga rëylu yenn yi wala yu mel noonu. Yooyu nag dana lay dimbali lu bare bari. Comme jaar jaar yooyu nga nekk ci biir rek yëpp. Tàggatu daara bi di ci feeñ. Ak liggéeyal nitu Yàlla itam nag buñ fàtte ne dafa am solo lool. Yooyu yëpp nag boo ko boolee, himma boobu mu lay may, itte ji nga am, ak gëm ne da ngaa war a yor sa bopp, ak nag liggéeyal nit ku nitu Yàlla. Wax dëgg Yàlla foo war a àgg da nga fa àgg. Tax na kon nag lu am solo loo xam ne ñu koy def génération yi ñëw jàng ci ay kii. Kon daal ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, ñu ngi sant ci wax ci xam ne waxuñu ko tamit ngir wane suñu bopp ak dara. Dañoo wax rek ngir yeete ak waxewaat te xam ne tamit santal Sëñ Saliou bu baax nag, ndax lépp lu am moo ñu yoon yar. Bi ñu dikkee ci kër gi wan yarul da laa bàyyi nga nekk ci mbooloo mi, fa sa yitte toll mu fa lay àgg. Mu boole la nag ci lu la may yitte, ndax fekk nga mu boole nit ñu am qualité ci daara ji, ñu mat la lan doon, xam ne loo néew néew bu sax yitte yow kayu tamit ñi nga taxaloo ñoom bu yàggee war faxtunu waxuma ixwaanoon doom xamun ay àndandoo mooy tax nit am yitte. Mu tegal la bi environnement bu bees bu baax, yóbbu la ci jàpp ne loo xam xamoo lu bon. Parce que naa wax ak na Ablaye Fahmi, ab naar la ñuy wax, mu ne ma yéen mu leen a xamu leen bon, te wax dëgg Yàlla mosoo xam leen lu bon, ndax fi mu la teg mënoo def lu dul baax. Moo la ndax moo la teg ci encadrement dama bu baax, boole la ñu mat say njàng, say téere lépp nekk fa, sa dund war nga xam ne yow mënoo def lu dul baax. Ku la dimbali boobu nag gone nag boo ko bàyyee mu tëb, waaye moom nag fi mu war a tëbee la la téye, di la wax lu baax, di la teg nangam ba lépp daje ci yow. Ba la bàyyee moo def lu dul baax. Kon lii ñu def nii, li ngay def nii, munoo def lu dul lool, ndax fi mu la teg, fi ngay nekk gone di waroon a fi gone dafa la téye, di la téye ba nga weesu ko. Te bi nga téye yëpp yaa ngi gis ci moom ak mat, mu wan la tamit ñu mat, foofu rek nga mën a yaroo. Kon lim mu defal nag, lu mu def daanaka ab inxikaas ak jolliku la ci baaxam googee, ndax baaxam nga la lan gisoon, moo tax li ma def lii. Kon sant ko bu baax, ndax fekkoon tamit doo nekk ci beneen bi, doo nekk ci beneen environnement bu bon tamit noonu la ñuy mel, mais environnement bi ba nekkoon moo selloon ban maa def lii. Képp koo xam tamit nag am nga lu mel noonu tamit, sant ngay def. Kon ñun dañuy sant, am na lii ay jëf la, waaye nag am na ci benn ndimbal suñu borom boo xam ne ñu ngi ko amee ci barke Sëñ Saliou.
Waaw, jërëjëf. Kon xam naa ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen dox daje beneen jotaay bu mel nii. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.